رمت عز الدهر لز بعزيز عليه قضاء الحاج غير عزيز. إذا رمت عز الدهر لز بعزيز عليه قضاء الحاج غير عزيز. وما ذاك إلا أحمد بن محمد قديم رسول الله خير ربيز.
Télévision As-Samadiyya.
هو العارف المحيي المجدد سنة الرسول إلى أن صار
Yilif kër ga ka ca topp di sëñ Bayla Jóob. Seen ndaw laa lu teew fii di ñoom ñoo xam ne ñi ngi rafetlu liggéeyub Cheikh Abdou Samad bii nga xam ne moom la tàmbali fii. Ñu ngi nuyu nag Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo yilif yoon wi, ca di ko ndokkeel ca murid yi ak jullit yi ñëpp, di ko sant ci yi jàll yépp, di ñaan yi dëgmal yàlla na yàgg. Liggéeyam bi mu naalal sëriñ bi yépp yàlla na àgg ba mu naan naal la leen lépp ñu ànd ko moom. Ñi nga rafetlu bu baax it nag liggéey Seex dongab sëñ Tuubaa bi nga xam ne bàyyi na fi liggéeyam bi muy tagg yum tagg sëriñ Tuubaa, muy Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari, ca waa kër sëriñ bi am taxawaay buñ ca taxawoon, muy sëñ Abdou Lahad ak sëñ Souhaïbou, ba jël liggéey boobee binduluwaat ko, muul ko muy diiwaan bi mu ñoom ñu ko di ko sàmm, di ko sàmm ba mu agsi fii. Cheikh Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg ci wet bi mu toogee. Dafa am jamono boo xam ne ñoo ñëw di siyaare sëñ Mountakha, Moussa Diop di fa jàng. Biñ jàngee ba dem, sëñ bi moo ne kooku, moo yónnee ne kooku doon jàng bi ñuy siyaar ku mu doon, ñu ne ko sëtu sëñ Ibra Diop Masata. Mu woolu ko, sant ko liggéey bii mu yor, ne ko dama bëgg ngay ñëw fii di yëkkati tagg yi nga xam ne Cheikh Almasi moo ko tagg sëñ Touba. Soo koy yëkkati nag ba ma toog, kuy wax ak man, muy wax ak fu ma jógee ak lépp, ndeel yëkkati, ndeel yëkkati. Wax ko loolu Moussa, wax ko it ñiy wër sëñ bi, nga xam ne kenn du noppaloo Moussa. Loola mooy waral Moussa Diop di tiim loolu lépp na sëñ Mountakha mi ngi ko def ci bëggum bëgg sëñ bi ak saytu gu muy saytu liggéeyub sëñ bi. Waaw, loolu tax mu def ko. Ñu kon nag ñun ñi nga xam ne ñun nag loolu ñun mi ngi soq ko ci ñun, ñu koy barkeeloo ñun ñëpp, ñu ngi ci maase di ci ñaan sëñ Mountakha liggéey bi yàgg. Ah, ndongaam li nga xam ne moom fas yéene woo doon lu ab dongaam di roy ci sëñ Mountakha guddeeg bëccëg, muy sëñ Abdou Samad. Télévision bii mu ubbi, li ci fi jiitu ci diiwaan bi ci la bokk, ak waxtaani mag ñu baax ñi ak leeral njàngaleeb sëriñ bi. Loolu rek moo ko tax a jóg. Jël na léppam def ko ci taam ak alalam ak lu ne. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
بكل عجوز شاع فيض عجوزه يجود لباقي جوده بعجوز. بكل عجوز شاع فيض عجوزه يجود لباقي جوده بعجوز.